Dañuy jox suñu bàyyi Serigne Aliou Ndiaye mi nga xamante ne maa ngi koy wax sànq, magi taalibe la, di jëwriñ si kër gi, di wëlërëb sëñ bi, am taxawaay bu am solo si liggéeyub sëriñ bi, rawatina liggéey bi nga xamante ne sëñ bi daf ko woote, mooy kuréel kennal sëñ Tuubaa ak këru xasida bi ak lépp liy liggéey bi. Suñu bàyyi Alioune, xam naa dañ lay bàyyi rek nga daal di joxe kàddu soññe en tant que magub taalibe ak yóbbal, incha Allah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi wa sallama taslim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi yëkkati kàddu nuyoo ak ziyaare di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di sant mbooleem mbokki kuréelu kennal Serigne Touba ak waa ëhlu xasida yépp. Di santit ci turu Sëñ Abdul Ahad. Daanaka kàddu yi may yëkkati, bokki taalibe yi nekk ci plateau bi, mën naa ne li ëpp ci li ma waroon a wax daanaka jiitu nañu ci. Waaye kàddu yi may yëkkati nag kàddu ndigal la. Bu du woon kàddu yooyu sax damay bàyyi bokki taalibe yi wéyal rek, ndax Sëñ Abdul Ahad moo ma ne nag ma santal mbooleem waa ëhlu xasida yi nga xam ne dañoo ànd ak man ci liggéey bi, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Tàmbalee ko nag Touba. Ndax xasida moom kuñ ci sant ku ne ca Touba lañ koy tàmbalee. Dégg ngeen léegi magi taalibe fulkul masuun seere yu rafet yooyu ñu wax, te loolu rek moo nekk ci Sëñ Abdul Ahad. Fii ci biir réew mi itam am na ci ñoo xamante ne daanaka sëñ bi daana fi def 3 weer, wax naa ko fi keroog, yoo xamante ne day def ab tournée, mbooleem ñooñu ñëpp dokk daa ko ànd ak moom. Sëriñ bi nee na xam na seen itte, xam seen pëstéef, ñoom ñëpp ñu ngi koy ànd ak moom. Li mu xaside yi ñu fi yónnee daanaka firndeel na ko. Waaye sëriñ bi moom dafa am Yàlla da koo defal loo xamante ne mooy la Sëriñ Tuubaa wax ci zurriyatan tayyiba yooyu ko suñu borom defal jox, moom da cee bokk. Moom itteem ak yëngoom ak dalam dara génnu ci Sëriñ Tuubaa. Moo waral mbooleem mbokki taalibe yi nga gis kenn ku ci nekk bu jotaayee ak moom daanaka mel na ne sax du bëgg a jógee ca jotaay ba, te la ko waral du leen lu dul li muy dund ci Sëñ Tuubaa. Ndax nit ñi boo leen waroo ci wooyee ci sëñ bi, dara des ci sëriñ bi rek, bu ëllëgee boo leen wooyatee mën nga leen a bañ a gis. Moom nag daa nekk ci sëriñ bi saa su ne, xajoo taalibe Sëñ Tuubaa yi, xajoo saa taalibe Sëñ Tuubaa yi, xajoo win woo xamante ne ñun ñëpp xam nañ ko te gis nañ ko. Kon dañ koy ñaanal bu baax a baax, ndax daa bokk ci ndaw ñi nga xamante ne ñu mat a encouragé lañu. Ndax loo xamante ne daa jub, ragal Yàlla, di jaamu Yàlla, mat naa encouragé. Ndax booleem ndaw yi buñ ko xoolee danañ gën a sawar ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, gën a sax ci xaside yi, te xam ne kat bu ñu góorgóorloo ci xaside yi sama borom mën na leen teg ci yoon wi mu nekk. Kon nag sëñ bi ñoo ngi lay ñaanal bu baax ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb xaside yi. Li nga ci yéene lépp suñu borom defal la ci lu kawe sa njort. Kàddu yi sëñ bi laay wax rek. Di sant nag ñi nga xamante ne dañoo ànd ak sëriñ bi te xëy na feeñu ñi ci plateau bi, ndax kuréel bi dafa yaatu. Boo gisee ñi nga xamante ne ñoo yore communication daanaka gisoo leen fi, waaye sëñ Mouhamed xam na leen. Coordination bu rafet rafet lañ def ci mbooleem organe de presse yi nga xamante ne ñoo yaatal liggéey bi. Ñooñu itam sëriñ bi nee na xëy na gis ñu leen. Sëñ Lamine Fall moo ko jiite ak ñi mu ko àndal, waaye mi ngi leen di sant bu baax. Soxna yi moom soxna Seyna bu ñëw na ci. Kon ay cant, kàddu yi cant rek lañ doon wax. Di sant ñi nekk ci biir réew mi, di sant ñi itam ña nekk ci bitim réew. Leen wax ne leen ñoom ñëpp ñu ngi ko bokk ànd ak ñun. Waaye sëriñ bi itam mi ngi leen di wax ne leen lu ñu fi jëlee ci aw yiw rek ñun ñëpp ñoo koy bokk. Kon dañuy santaat nag waa Xasaayid TV itam, ndax lii ab cër la. Ndax sànq fee ci biir wax nañ ko, nee nañ première journée xasida bi ñu defoon CICES, defe naa yéen ko njëkk couvrir, te boobu ngeen di soog a tàmbali liggéey bi. Kon lii nag bu ñu demee ba bisu xasida bi ñu daa def Masaalikul Jinaan ñu indi ko fii ci yéen, ab cër la ci Sëñ Tuubaa. Kon nag bisub Sëñ Tuubaa bu ñu la ci joxee kàddu, jàppal ne jox nañ la ab cër ci Sëñ Tuubaa. Kon nag loolu yàlla nañ ko bokk te mu yàgg te yegg foo xamante ne fu kawe seen njort la, bokk ci chaîne télévision yi nga xamante ne ñoo gën a yaatu ci ñi nga xamante ne ñoo yaatal liggéeyu Sëñ Tuubaa. Te lu ngeen ci liggéey itam ak lu ngeen ci yaatal suñu borom nangu ko ci daraje Seexul Xadiim.
Amiin.
Ñoo ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.